El Hadj As, maa ngi lay ndokkale si weer bi, di la déwénati, di la baalu ak di la baal. Maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu te ñu lay suivre à travers les différentes sites.
Salaamaaleykum ahlu làmb, salaamaaleykum ahlu Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Di nuyu waa diaspora, di nuyu waa Saloum bu baax, rawatina waa Nioro Mamou Ndari. Bon, di leen baalu àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal yëpp shahru Ramadan mubarak bi ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim, def ci yeggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin, ñëpp fekkee te tal. Di ñaan Yàlla luñ ci jaam mu bëri, Yàlla nañ suñu borom fulandil suñu rëcc rëcc, suñu borom jéggal ñu ko daal.
Nan ngay dundee koor yi?
Koor yi comme niñ koy dundee nii rek.
Ak mbër yi.
Waaw, xam am na battement nii tuuti. Ah, franchement, des fois ñu dem doxantu CNG rek, waxtaan, sottante xalaat. Bon, guddi gi, journée yi tamit, guddi gi des fois boo feexee nga dem kër Aziz waxtaan ak moom ci programme yi. Des fois nga dem promoteur yi soxla, nga dem waxtaan ak ñoom. Des fois nga dem ci Baye. Noonu ngay demee ci Jàmbaar, noonu ngay demee ci Abdoulaye Ndiaye tamit, yenn saa yi Matar Ndiaye, Fallou Ndiaye. Xam nga rek di nga mën a am tuuti temps doo xam ne dem toog, ku nekk seq ak yow programme, ngeen waxtaan ci. Donc noonu lañ koy dundee quoi.
Macha Allah, yaakaar naa kenn doon laaj la moo la indi fii Tëngéej, waaye dina laaj si diggante ak Petit Lo, ban relation particulière ngeen am tey? Yaakaar naa mu war a tudd doomam, jël tur bi. El Hadj da nee na yaayu Modou Lo la ko tuddee, loolu def si titrage am. Man El Hadj moom ay mbiram moom yaayu Modou Lo la ko tuddee. Ah, kon gars yi neen yaayu Modou Lo la ko tuddee. Tey nan nga gisee li ñu mel?
Waa, sant Yàlla, sant Yàlla, parce que Petit Lo suñu doom la, parce que papam sama xarit la, ñooy ànd, muy sama grand bu baax a baax, Ibou Diouf. Donc kon doomam suñu doom rek la mën a doon, mu jox ñu cër lool. Xam nga ñu ñëw tey, mu Yàlla mayoon ko tout tànk gan. Bon, ñu ñëwoon doon ko tudd si, muy suñu chéri tamit. Waaw, ñu siy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Miss Diouf, waaw, di tuddee ko tamit suñu chéri muy Nogay, jigéen ju baax vraiment. Waaw, ñu ñaan Yàlla rek mu gën turandooram, gën ay waajuram. Yàlla may ko fan gudd, def ko mag, def ko mag mu am ñam. Ñu toog ba di ko maye fii, muur ko. Jaay Seydina Muhammad, ñëpp fekkee te tal.
Première bant mu doog ko am mbégte moom.
Waaw, loolu mbégte la, ndax ku nekk rek bëgg nga gis sa taqandeer. Kon su la ko suñ borom mayee, may la ko ci shahru Ramadan mubarak, donc sant Yàlla la daal. Ñu bëri bëgg nañ ci gane, bëgg nañ ci tamit di dëddu. Waaw, muy weer wu barke, di weeru promotion, di weer wu gën ci weer yi. Kon lu lépp lu suñu borom jagleel rek xéewal la daal.
Macha Allah, yaakaar naa barki démb combat bi nga xamante ni demande sociale la, wax lu làmb ñoo ko doon réclamer partout. Mu doog waroon dos diggante Franc ak Eumeu Sène, waroon nañu taxaw bu yàgg avant Ama Baldé ak Franc. Yàlla def Ama Baldé Franc njëkk a bëre. Tey ji combat ba jàmbaar daal di ko taxawal, muy Franc ak Eumeu Sène. Nan nga gisee affiche bi en tant que ménagère?
Donc affiche la boo xamante ne si affiche bu waroon taxaw bu yàgg la. Comme ni nga ko waxee, demande sociale la. Eumeu Sène di champion boo xamante ne si il a fait ses preuves. Donc Franc tamit di nouvelle génération, révélation boo xamante ne si éclat, étoile montante la. Ñëpp nangul ko ko, muy def ay preuve, mu waroon bëre ak Eumeu Sène. Yàlla dogal Eumeu Sène def loo ko waat beneen test, mu réussir test bi. Donc muy rakkam Ama Baldé, mu waroon fa jaar, mu jaar fa, Yàlla may ko ndam, mu def ay preuve am, raison pour laquelle mu jël ko quoi. Muy combat boo xam ne ñëpp ko soxla woon. Bañuñu woon tamit def examen quoi, parce que xam nañ fi ñu jëm te xam ne làmb daf ñuy boole. Donc ñu dem defi test bi, réussir ko d'office. Ñu war a ñëw affronter ko moom tamit, pour jël mu jox ko wàllam moom it, waaw.
Mais sax Franc xam na dëgg-dëgg Eumeu Sène? Parce que ñu bëri dañ ni Franc comme que daan na Ama, Eumeu waratu ko mën a jaaxal. Mais est-ce que Ama xam na kuy Eumeu Sène dëgg-dëgg? Parce que ñu bëri dañ ni Eumeu ak ñi Franc jot bëreel bokkuñu si benn côté.
Franc làmb la xam. Li may wax, dañ naan la Modou Lo daa man Modou Lo dafa bëgg a bëre. Franc dafa bëgg a làmb.
Ñaari mooy lu leen wutale? Kii daa bëgg bëre, kii bëgg làmb. Loo bëgg wax foofu?
Maanaam Modou Lo li muy tijji bëre, fekku ci Franc. Modou Lo day tijji bëre. Franc mosoo gis benn xale bu ko trompé ci mbapat yi. Du ko may kenn. Xaw ma ndax dégg nga ma nag.
Maa ngi lay déglu bu baax.
Voilà, noonu la demee. Donc ñu war a bëre ak Eumeu Sène, champion ndaanaan, champion bu qualifié, champion bu ñu nangul. Muy làmb ju rëy, mais comme lu ñuy wax rek, xale bu ñu yónni yàkkamti la, dëkk yaakaar ko. Magam pare pour céder ko couronne bi. Moom it mu nekkaat ba tey ci test. Waaw, Franc.
Jàpp nga ni Franc am na ay capacité yu mën a daan Eumeu?
Bu baax, Bu baax a baax a baax, on n'en disconvient même pas.
Surtout Samba Xeyaan bi laa lay wax de.
Wóor na Rasulullah, amuñ sax sikki sàkka. Ñun suñu wax mooy góoroo góor guddi yi Franc man.
Eh déedéet, Père As.
Wallahi loolu laa mos a wax, xëy na du tey laa ko wax.
Waaw, lan moo waral nga wax loolu?
Parce que dari xale toll ci Franc mooy mbër moo xam ne buy ñëw làmb du indi chaise.
Waaw, man loolu jaaxal na ma de. Man dama naan Franc xaaral fa am lu ñu def si tànk yi toog mu toog.
Da mooy mbër moo xam ne du ñëw làmb ba indi chaise. Mbër yi fii def yëpp dañuy indi chaise toog te du ko yëg, sentiru ko. Koo koy Franc sax.
Athlète bu pare la daal.
Voilà, dafa pare. Dafa pare quoi.
Mais ki muy bëreel, yaakaar naa combat dër yëpp, combat yu métti yëpp, moom da koo bëri mu Eumeu Sène, te saa yoo waxee tey mu dee, day ñëw def exploit.
Waxuñu tey mu dee de, xam nga tey moom bii moom favori la, favori ci ni ngeen koy waxee. Moo tax bii kenn waxu ko tey mu dee. Kenn waxu ko tey mu dee.
Ñoom ñaa ñu war a samp jaaga. Ñun Eumeu Sène ay favori.
Non, comme ñoom niñ ko waxee, dañ ne ma Franc musul am adversaire bu mel nii. Kon Eumeu Sène mooy favori.
Non, Eumeu Sène moom mooy favori si kaw Franc.
Waaw.
Quoi qu'on puisse dire, moom.
Xam nga dafa ne comme Eumeu Sène combat am bu ne dañ naan tey mu dee, mu génn ci. Bii nag ñu indee ko favori. Kon ñu gën ci am yaakaar rek.
D'accord nga favori bi ah?
Man d'accord ma ko, man déggoo li ma la wax, man dama ne góoroo góor Franc man guddi yi.
Xoolal caméra yi.
Fi làmb toll guddee góoree góor Franc man.
Doole Franc nga ko teg, bëre Franc nga ko teg wala lan?
Détermination bi, doole bi, gëm-gëm bi, mën a bëre, am fu lay làmb.
Mais koo daanagul, nooy waxee góor góor moo ko mën?
Non, da koo gën ci lépp, côté yëpp, ñun ci li ma gis man. Côté doole, jeunesse, fugg, préparation, mën a bëre, encadrement, lépp.
Ak li ama jot woon yëpp.
Waaw, bien sûr, man loolu laa gis. Ñun loolu.
Nekk champion d'Afrique.
Waaw, d'accord, yooyu yëpp nangul nañ ko ko.
La ñag nee na Eumeu Sène moom bokkul ak ñi ñeneen ñu fi jotoon jaar. Jàpp ngeen ni Eumeu mooy kii la rek.
Moo ko jàppee daal daan ko. Nee naa leen suuf soo seen suufu maam la, nangul nañ leen ko, mais ñun ñoo fay bay.
Te saa yu fa surga yi ñëwee jël récolté.
Maa la wax loolu.
Mais Serigne.
Waaw.
Xam nga combat Franc Ama, dañ ne Franc Ama la moytu jàppante bi.
Waaw.
Ak bëri bi ne ci Eumeu. Ndax dina arrangé Franc?
Jaxasoo bi est-ce que arrangé na
Franc lépp, Franc nañ jàppante, nañ jàppante, nañ xeex, nañ bëre. Waaw.
Ñu ko waxoon ñëpp gii ne la Eumeu da leen trompé de.
Awma ci dara, man bokkuma ci. Bokkuma ci de.
Quand li nga wax nii moog Sa Thiès, loolu lañ doon wax, 10 combat Sa Thiès ko mën.
Waaw, man waxuma loolu, man waxuma Sa Thiès, Franc laa wax.
Non, dama lay comparer rek parce que ñoom ñaar ñëpp benn, Sa Thiès ak Franc yëpp ay xale nañ.
Non, ba tey déggoo li ma la. Il faut comparer ce qui est comparable.
Kon ñaar ñooñu bokkuñu.
Bokkuñu, Franc bokku ci kenn.
Mais Asia fa nga teg Franc kon?
Waaw, mais il est le meilleur guddi yi ñu toll nii, il est le meilleur moo fi ne. Waaw.
Bu ñu taxee sëqante ngeen ba ñoom ñaar daw jàppante jàppante.
Non, dañuy xeex ba pare dooree bëri, munuñ tëb rek kii ak làmb ji ni mu toll nii. Munuñ ñëw rek sëqante ngemb, dañuy bëri, dañuy xeex ba pare.
Remise te Eumeu laawam bii.
Waaw, day laaw, moo tax il faut ñu ñamante. Il faut ñu ñamante parce que combat bi mu war a taxaw dafa yàgg.
Ku weddi laay la Gris Bordeaux wala Sa Thiès.
Waaw, ba tey du benn.
Am nga problème.
Du ci benn, ba tey du benn, ñun ñëpp duñu Franc. Duñu Franc de.
Mais nag ah mais as confiance bu mu am si Franc jamono ji, El Hadj, man moo ma yéem. Parce que moom sooy wax te wax si Franc rek da ngay gis benn genre rage bu as di génnee.
Parce que dafa nekk ci moom te daf ñu ko wan. Dafa nekk ci moom te daf ñu ko wan. Te lamb rek la ñuy def nag. Ci entraînement bi, ci discipline bi, tous les plans. Lamb mënatuñu jaaxal tamit parce que tey dañoo ub lamb simple, lamb simple bi. Compétir nañ lutte lutte yëpp, dem nañ représenter Sénégal fu nekk, comprendre nga.
Te ñi mën la jot bëral yëpp, yaakaar naa Franc bi, sa Franc instant yi ñooñu lay bëral nii. Ama seen Modou bëri naa ak moom deux fois.
Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Dañu moo tax may la yéeg na da leen fekk si. Xam nga fu mu toll nii ma fa toll ci sarax leen ndongo daara wala mu tibb ak dooleem. Négocié wul dara.
Soxlu ko may.
Musuma négocier ak moom dara ci combat bi yëpp. Négocié wuñ ci dara.
Bu ko ama ni ko dama lay may bëggul.
Négocié wuñu, ñaanuñu.
Te fu ama nekk.
Mu fekk ko fa. Non, du am ma sax, man bu arbitre sifflé damay dox. Loolu laa leen waxoon ci Ama, foofu laa wax ci combat bi. Franc ba muy bëre Forza, ba Forza gars yi dañ ko teggi. Bi mu ko jëlee ba arbitre sifflé dama dox ci kawam. Man ku ma Yàlla booleel, su arbitre sifflé damay dox sa kaw. Xeex ak yow, jàpp la, daan la, dem ñibbi.
Lamb la dafa waxoon combat moom Ama Baldé nañu maytu bopp Franc dugg si ndigg li. Yow nag combat bi lan ngay wax si moo diggante ak Eumeu Sène?
Man daal nag Yàlla na ko Yàlla may jàmm, may ñëpp jàmm, ndax jàmm ci la ñëpp xaj. Moom jàmm laay ñaan promoteur bi, di ko ñaanal bu baax a baax, moom mi décroché combat bi, muy Mansour Ba jàmbaar.
Di leen ñaanal vraiment événement bi Yàlla réussir ko. Parce que làmb loo xam ne ñëpp a koy xaar. Événement la boo xam ne ñëpp a koy xaar. Làmb làmb la, làmb la ci biir làmb. Waaw, li ci laxasu dafa bari daal. Waaw.
Kon am lu si nekk lu nit ñi xamul.
Ah non, li ci nekkee xam nañ combat demande sociale la. Combat bi wiiri nañ ko. Ñu defal ñu examen, ñu réussir ko. Te Pikine Parcelles du yomb.
Mais li ngeen def ba laaj ëmm laaj ko nag yomb na, toog ci média yi di ko laaj yomb na, waaye jàkkaarloo moom si biir géew moo jafe.
Franc de bokku ci.
Ñu gën a tëj ñëpp si la moo leen daan.
Waaye ñooñu ak Franc duñ benn. Ñoom ak Franc duñu benn.
Bi muy daan Balla Gaye 2 comme Franc la toll rek.
Non, ba tey du benn.
Bi muy daan Balla Gaye 2.
Du benn, du benn.
Premier combat ba.
Du benn, du benn. Wallahi du benn.
Guddi bi muy daan Gris Bordeaux sa Demba Diop. Franc fa la toll nii de.
Déedéet, déedéet, déedéet. Tolluñu fa. Franc fi mu toll nii.
Franc daal kenn xamul lu mu doon ko.
Déedéet. Bar bi sifflé daal mu jàpp ko daan ko ñu ñibbi. Mayaat leen bii.
Doole bi.
Waaw.
Macha Allah, yaakaar naa am na solo. Balla Gaye 2 Siteu, ku nekk xam ne ñoom ñaar war nañu bëri mois de juillet, le 20 juillet. Ba gi dem si benn live, Siteu dugg, Balla Gaye dugg, ñoom ñaar ñu wax ba débordé. Waaye ba génn làmb, génn hors sujet. Tey ñu bëri si làmb ñaawlu kàddu yi nga xamante ni ñaari mbër yi yëkkati nañ ko. Nan nga gisee seen confrontation ñoom ñaar bërki dem?
Donc li ma ciy wax rek mooy ñoom seen bopp tey xam naa ne rëccu nañ ko. Parce que lu rafet lu rafet la, lu ñaaw lu ñaaw la. Te ñoom am na lu leen suñ borom jagleel, am na lu leen suñ borom may. Ay nit topp leen, ay nit sopp leen. Bu ñu waxee ñu déglu leen. Li ma leen waxoon rek ci taaye moom Modou Lo bañ tiraay, dama ne man du ma leen déglu. Parce que yu mel nii moo tax man yu bëri du ma koy déglu. Après lañ ma koy wax, xam nga, ak commentaire yi moo tax ma koy déglu. Parce que li yonent bi wax rek, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw li yasmut. Gémmiñ dafa war a génnee lu rafet. Rawatina ñi nga xamante ni si ay porteur de voix lañ. Balla Gaye bu waxee dañ koy déglu, aduna di ko déglu. Siteu bu waxee aduna di ko déglu. Kon Yàlla bu la mayee loolu pour nga ciy wax lu rafet, nit ñi di ci jariñoo. Mais saaga rafetul, jariñul. Te ñoom du loolu la ñuy xaar si ñoom, du seen cër. Ak làmb fi mu toll nii, bañ tëj làmb ak jafe-jafe yi ñu laan, ñoom tey ñu waroon défendre làmb, ñoom ñu waroon ñaax booy yi. Ñu taxawoo tànk bi, kenn rafetlu ko. Kenn rafetlu ko. Ñoom seen bopp nag ay doomu aadama la, amaana dañoo juum. Ndax nit rek moo, Yàlla moo dul juum, nit ay nit lañ, dañoo juum. Dañoo juum rek. Mais vraiment rafetlu wuñ ko moom, kenn rafetlu wu ko. Ñaan leen rek mu bañ leen dalati. Balla kilifa la. Dañu joxe ci moom bon exemple. Parce que même affaire yi di am Géejawaay, dama ne Balla mooy kilifa gi, moom moo ko war a génn wax yooyu dakk, ndax lu rafetul rek. Balla da cee ambassadeur la. Dafa war sol dàllam taxaw dindi loolu, xeex ko mu dañ.
Est-ce que waroon na dugg si, est-ce que waroon na mën a dugg si live boobu ba loolu li fa am daal li fa am?
Mënoon na dugg ci live bi ñu waxtaan ci làmb yemale ko fa. Parce que làmb rek la ñuy def. Balla dañ koy bëggee. Jàmm gën am na ñu ko fay bëggee. Siteu am na ñu koy bëggee. Comprendre nga? Te làmb la rek, suñu sport la, ñun ñoo ko war a taaral. Mais acteurs yi buñ ko ñaawalee, supporters yi buñ ñëwee dañ koy ñaawal, après lan moo ciy topp? État tëj ñu waye di. Te warul jógee ci ñoom, luy yàq rek warul jógee ci ñoom. Te xale yi ñoom ñoo ko waroon def, ñu leen di corriger. Ëllëg si biir bu xale yi defee leneen, CNG aj leen, duma leen. Fekk fi ñu ko gisee la. Ñoom waruñu mujjee puso bi mu réer.
Mais Siteu, est-ce que communication mooy daan Siteu? Maanaam façon communication yi, est-ce que bokku ci communication yi nga xamante ni day gën a tax a Siteu gën a am atu wala gën la ñeme si li nga xamante ni mooy combat bi ngeen jëm?
En tout cas daal rafetul. En tout cas juum nañ, juum nañ, wàcc nañ seen ànd.
Te boo wàccee sa ànd.
Non, dañoo wàcc seen ànd. Moo tax tey ñëpp ñu bëri xeeb leen. Ñu bëri xeeb leen.
Xeeb nañ leen.
Si dañ leen xeeb kañ, ñu bëri dañ leen xeeb. Ñu bëri dañ leen xeeb, ñoom Adama ñëpp a ngi ciy wax. Ñëpp a ngi leen di dal te rafetul. Te ku ci wéet xam ne li nga def, parce que ku nekk da nga am vie de famille. Dugg nañ seen vie de famille. Te loolu rafetul. Làmb.
Dévoile ay secret.
Def la ay secret. Ku nekk di tam sa morom. Ki doom di ku nekk di tuumal sa morom. Ku nekk di tuumal sa morom.
Mais lii lan la mën a, ban impact la mën a indi si biir supporters yi? Comme à chaque fois ñu ngi jooy.
Frustration lay indi. Ak wàcc yoon. Ku nekk da nga am njaboot, kii bu xëccee fii wax lu ñaaw, kii xëcc, après buñ dajee. Tiraillement, problème.
Tiraillement day am boobaa. Mais tamit am gis naa ñuy dal si kaw Fadam ak Bour Guéweul. Est-ce que ñoom am nañ si part de responsabilité par rapport ak li xew?
Non, des fois mooy comme li ma doon wax rek. Des fois yow bu ñu la joxee micro, Wala nga nekk comme ku mel ni Lamine Samba ba muy diriger débat bi. Bu mbër yi di déborder, da nga ne da ngaa bëgg làmb, nga ne kilifa nga wala da ngay defar. Bu ñuy déborder, yow ngel waaw, man yenn saa dama siy jot ak ay journalistes yu bari, parce que tey même bu dee tey da ngay liggéey ci làmb, nga ne làmb la ñuy teral, làmb la ñuy defar, làmb la ñuy góorgóor, su nit defee lu bon wala mu wax ci lu bon, bul ko publier, effacé ko. Même télé da ngay gis nit saaga, ñu teg bande ci kaw. Mais yow maa gën a taal, maa gën a mën a xambal, loolu rafetul. Buy yàqu ñëpp ay yàqule. Ni da nga war a def lu rafet, mais dem ba di jàpp ne man maa gën a mën a saltel, man maa gën a mën a def lu bon, wala maa gën a wax lu bon. Ay jullit lañ, ay taalibe la ñuy woote. Ñoom ñaar ñëpp di ay taalibe murit, bëgg Sëriñ Tuuba.
Bokk fu ñuy rootee.
Waaw. Est-ce que dañ ñoom fu ñu ko jëlee wuñ ko ci yenent bi ba muy julli dafa ne sallu kama ra'aytumuni usalli. Yàlla wàccee ñu ne mooy seen royukaay, ñu pare wut ay wasila, ay Sëñ Tuuba. Ah, ku nekk am sa sëriñ di ko tiitaroo. Te li ñuy def nii yëpp, defe naa duñ ne fa lañ ko jëlee de. Kon nañu xoolaat seen toogaay, nañu xoolaat seen taxawaay.
Macha Allah.
Nañu xoolaat seen taxawaay.
Macha Allah, kontaan naa si yow.
Jërë ngeen jëf. Di nuyu ñëpp, di leen di baaluwaat àq ñëpp ci weeru koor bi, di baaluwaat monde entier, di baaluwaat àq waa làmb yëpp. Vraiment di wax ne Balla Gaye kilifa nga, suñ borom jagleel na la ko ba pare. Siteu kilifa nga, suñ borom may na la ko. Ngela dee leen ñu wax nit ñi luy jariñ. Su ngeen bëree day neex, on a disconvient pas. Lamb ji day neex, bu ngeen feccee mu neex, da ngeen di feesal stade. Yéen ñaar kese, bu ñu ko defee yéen ñaar kese, lamb ji stade bi tëju. Ñoom ñaar kese mu bañ am petit combat, stade bi tëju. Suñ borom a leen ko jagleel, defalu leen Yàlla lu tax mu jox leen ko, moom la neex mu sédd leen ko. Kon ngel bu ne bu leen ko yàq, nit ñee leen sopp, bu leen créer seen bopp ay noon. Defu leen fi nit ñi tax ñu sopp leen, suñu borom leen ko jaglal. Ndel la de retour, delloo leen ko lim leen may. Waaw, loolu lañ leen di ñaan. Nit ñi buñ leen di déglu, ngel jeunes yi leen sopp, jeunes yi leen bëgg, jeunes yi leen di déglu, de leen jox message bu leen di jële, voilà, bu leen di jàllale message bu leen di dimbale, mais pas violence, pas wax ju ñaaw. Siteu, jabaru Balla Gaye mënu ko bañ. Jabaru Balla Gaye wallahi mënta bañ Siteu. Am na yoo xam ne boo xoolee ci ginnaaw sax doo ko wax, boo ko waxee di nga ko rëccu, ndax xam naa ne bëggul vexé jabaru Balla Gaye, Balla Gaye tamit bëggul vexé jabaru Siteu, mais tey def nañ ko. Ñii di leen dékk micro tamit, des fois bu débordé ñaaw, nañ ngela nañ dimbale boy yi, nañ dimbale, parce que des fois seen neer day tàng, mbër lañ. Yow mi nga xam ne yow yaa leen interview, nga dimbale leen, dimbale làmb, ndax làmb lu rafet la soxla ak fi làmb toll. Bu nit ñi daraaye nga teg leen ci yoon. Moo tax nit ñi di wut ay wasila, nit ñi di wut sëriñ, nit ñi di wut ay conseiller, min état sax di wut ay ministres yu leen di jàppale, parce que des fois ñu leen tegaat ci yoon. Voilà. Mais yow ngay gën a taal, muy taal, muy tàkk, muy yàqu ba débordé, ba mu tuuru yàqu, ñëpp di ñaawale, kenn gañewu ci, pertement rek lañ ci am, lambay perte. Yaa salaam.